Ñi ci war a ñi ci am ñi mu yàlla ci ñoom, li ma gëm ñooñu la ñuy bàyyi. Moo tax jaraluma kii, dinaa ci wax nag, wax naa ci, waslu laa ci àq. Waaye bu ci yegsee te mu war cee bokk, dana ci bokk. Bi mu ci bokk it, dama jàpp ne dafa am ñeneen ñu nekk priorité ak lu demee noonu. Bi mu jaaree fenn it, am na fu ñu jaar, nit wax leen koo xam ne daan na dox ci yooyu, ne leen léegi affaire bi daa seere. Bi muy ñëwaat di ma ko nettaliwaat, laa ne ko du lii laa la waxoon. Nee na ma daal kooku bi ñu jaar nee na leen affaire daa seere, nam daan mel melatu ko, te boo bàyyee sax boo tut yow la ñuy jàpp. Ma ne ko nag loolu mooy réew mu jaar yoon. Moo tax mbir mi li am daal mooy bind naa, wax naa, ñaan naa, falaa mën a yem. Bu yegsee ci moom, yegsi wu ci fi ne nii, léegi mu war a def 2 weer, li ko manqué bariwut, benn weer koy dese, ñu tudd ko ci gor rek, loolu moo ci am solo. Waaw, mais di wax naan gracier nañ ko rey nit moom ci régime président Diomaye, ah, du ma ne amut de, waaye gëmloo ñu ko yombut, parce que gis nañ ni ñuy doxee jub jubal. Bien sûr, waaye non, jub jubal jubanti, loolu moo fi ne. Bu dul woon loolu duñ fal, duñ tabb ku mel ni ministre bi, procureur Ousmane Diagne. Nit ñi xam nañ loolu. Ousmane Sonko yebu ko yeb gum naan ko defal naka su dul noonu, président Diomaye it noonu.
D'accord. Alors ñu avancé tuuti jëm ci Amadou Ba, le chef de l'opposition, jëloon deuxième ci élection présidentielle bi, daal ni jën defu communiqué bu yaatoo yaatu, xamal ni daal dina jël ay responsabilités am, nekk un vrai leader de l'opposition, waaye itam du def ko ci démocratie ak républicain. Nee na itam xëy na ñi ngi njort ni itam dana tàggalikoo ak waa Benno Bokk Yaakaar ak génn ci APR, ber daaray boppam. Communiqué boobu mu def li Sénégal yu bëri ci anam bi nga xam noonu la doxalee ko jëkk politique yi.
Déjà génn APR rek njuumte la. Boo bëggoon a affirmer wu comme vrai chef de l'opposition, doo génn APR. Non, parce que problème bi mooy yow bala ngay mën a du Sénégal, bala ngay mën a opposé, mais demal opposé ak Macky ba daan ko. APR yow koo xam ne yow non, waaw, non, waaw, non, moom laay wax, mais appareil APR bi nit kenn ëppale wu ko ci, dafa war a raak foofu ba daan. Boo demee ba daan foofu am légitimité, boo ñëwaatee ci compétition bu mag bi daf lay may dara. Mais yow boo kiyee affaire yi metti APR nga daw, yow bu ñu la joxee réew mi bu mettee mbaa doo ñu jaay. Waaw, mais comme dañ ko saraxee te xam nga ko, ñeneen ñi nekk APR xam ko ba génn mu leen naqari, soo génnee day wane, day confirmer ne yambar nga. Ah bien sûr, dafa war a toog biir APR xeex, parce que li ko Macky Sall def du yëfi gor, du yëfi jullit, waaw, du yëfi ànd bu rafet. Li naqari waa APR, Macky Sall leen ko teg, bokk ma fa, mais li mu teg Amadou Ba, ñëpp xam nañ ne du yëfu gor, te daf ko saboote teg ci. Amadou Ba it bon nangu ko, maanaam xamoo lu tax mu nangu ko, mais da ngay jàpp ne xaj na bu juboon dëgg-dëgg dana taxaw faire face. En tout cas li ma gëm mooy Aly Ngouille mi ma xam, bu doon moo yor place Amadou Ba ñu koy def nii, dana taxaw jàkkaarloo ñoom. Waaw, loolu moom xam naa ko. Bon, da ngay xam ne dafa faible rek, taxaw na.
Mais li mu wax ci communiqué bi mu génn, nee na daal dina assumer.
Non, loolu duñ ko wax, loolu dañ koy def, loolu jarut wax.
Ah, dañu gis ni gars yi ko ci waajee bëri rek da ngay def communiqué.
Ah waaw, mais ku wax feeñ.
Mais yaa ngi xaar Amadou Ba nekk un véritable opposant.
Mënu koo doon. Bu doon loolu la nga taxaw APR dëggal sa bopp. Bu amoon fit bi, APR lay taxaw, légitimité am APR sax la ëppee. Su lijjanti woon foofu ba taxaw dëggal nag, raak foofu ba tëral leen, am na ñu la fa bëgg nga voté xanaa 30 nangam 34% yi ñu wax. Ma ne xanaa plus de 30% yi ñu ko wax du dëgg, ay tappale la. Loolu foo ko am doo. Waa léegi non, ankay, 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 ah wa non, ah waay, non, waxuma ay Macky Sall, waa waxuma Macky Sall wala ñi ko jege wala yooyu. Militant APR yi Amadou Ba lañ voteel, loolu mooy wax ci, voilà. Voilà, ak lu bari ci réew mi. Léegi nag taxawal foofu xeex ko fa, may gars yi matière bu ñu taxawee waxe. Xam nga man dama bëgg parti yi ñu rationaliser leen ba nga xam ne tey 400 parti yi fii am, parti Sénégal yi normalement waruñu ëpp 15 parti. Waaw, muy dëgg. Bu ko defee ñuy compétir seen biir. Su la dara naqaree ci parti nga def courant, bu la nit ñi bari wóoloo, courant bi mooy ëpp doole. Bu ko defee bee day ñu daal di ñëw ànd ak yow. Bu ngeen waree dem, bu ñu tegee candidat nga teg candidat, ngeen dem congrès. Loolu rek dafay animer parti bi.
Militants yi génn xool ndax Amadou Ba lañ àndal ki, ndax Abdoulaye Daouda Diallo. Su nit ñi àndee ak yow, ñi voté ëpp, ñoom ñi ci des ñu daal di ànd ak yow dem compétir ak waa Pastef.
Abdou Latif Coulibaly yu nekkoon ci APR moom génn na de, nee na Macky Sall dafa deal ak Sonko, da ko jàppale xeex Amadou Ba.
Non, jàppalewul Sonko. Xeex na Amadou Ba, mais jàppalewul Sonko. Xam nga seen tab, ma ne seen tab ma non, mais bu ko waxee waxul dëgg. Non, Abdou Latif Coulibaly moom sa waay révélation mënatu koo def. Ah, yow yaa ngi am ak Macky Sall ñaata at la semi nekk moom xale maam jub ak njuba, ma ne njubadi gu, ma ne njubadi gu ne, ma ne njubadi gu nekk am na ci reñu Macky Sall. Pipe wut moom mi ngi toog taxaw naan Sonko kii da koo jàppale. Loolu ay tappale la. Sonko yow biñ koy toroxal foo nekk wala génn gi la ñuy wax, dañoo war a lijjanti lan moo ko fa dugal, lan moo dugaloon Sonko ci kaso. Xam nañ ne du yoon. Bu Amadou, boo Abdou Latif Coulibaly doon nitu dëgg, mat li mu doon, même li mu nekk nekk APR, da koy ñaawlu ne respecté leen ay droit am. Loolu la démocrate di def. Mais nekk ba mbir mi raw la ngeen bëgg a exécuter, taxaw di sos ak a tappale naan ay dañ ko nangam ak nangam. Waaw, non, moom mooy ñànki rek, mooy déedéet, mooy voilà, loolu la. Déedéet, xam na ne déedéet, xam nga lan la ma ne dafa xam ne démocratie dafa, xam nga soo xamee ne démocratie dafa am fii, nga def ay tappale yoo xam ne ni da ngay nangam tappale wax pour exister, mais loolu nit du ko gëm. Lan la Macky Sall jàppale Sonko? Xeex na Amadou Ba, d'accord, mais Sonko moo def de telle sorte que ma ne Sonko moo dem ba liggéey loo xam ne noonam bi mu jàkkaarloo dafa dem ba intérêt noonam sax mooy moom mu jàll. Loolu mooy xarañte politique bu ñu koy wax dëgg-dëgg. Ousmane Sonko moo mën a politique. Xam nga yow vidéo yi mu enregistré bii ñëw na tànn naa ñi ma tànn, suñ sa see dinaa tànn kenn. Premier acte, acte deux ñëw ne Joomaay. Gars yi di xaar, waa communiqué di xaar troisième bi. Ah, lu cassette bi wax la sëñ ngañ waxoon, waa ji toog di ko waar naan yow mal xiyam kenn ku nekk la nga defoon dañ koy def cassette, mel ni kii tegal la ko CD. Mu naan sama CD ba ca Louga yàlla na lakk. Xam nga loolu. Bon, mais loolu mën a politique la rek. Xam nga day daf leen a man ci politique, loolu rek la. Te moom nag comme kii référence am ci politique, te ñëpp xam nañ ne mooy politicien bu mag bi, yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam teg mbir yi ak yiñ ko doon bundu xataal yëpp, mu teg stratégie yu doy waar. Tolloon ci li ñuy wax Màkka ak Médine sulxul Hudaybiya. Ah, nañ xaar rek, danañ defar dëkk bi de. Ah waaye yow boo xoolee demu président Diomaye bii ci France, ba mu yeggee gëdd gañ ko jox, da lay xam ne bëre bi, combat bi ikaat lañ ko bëree. Voilà, non, maam pour wax la rek xarañu waa ji.
Bi mu naan Ousmane Sonko di wax naan moom référence am na moom Mouhamadou.